Maam Aline Gueye nee na ko bu fajar xaajee, koo gis mu jàpp jëm ca jàkka ja, njabootu Alaaji Malick lañu.
أتاه بقوس.
Bi ngay ñëw ci jamono, da nga fekk jamono lëndëm.
ظلم وظلمة.
Alaaji Malick, bi nga yegsee, ku mën sa morom duma nga fi fekk.
فقام بسيف الهم.
Yaa ñëw indi sa jaasi itte.
بالعزم مجردي.
Yoroo jaasi xeex, waaye sa course nga jëflante ak tubaab yi.
Kon ومن لي.
Maam Aline Gueye nee na maa ngi way Cheikh Seydi El Hadji Malick Abal Habibi Salilul Xutbi Osmana Wahidi Asrika Tabiran wa Irfana Asnatu Zahri.
Jël yóbbu ma. Tubaab bi na pat di ko xool, mu ne ko soo gisee kuy fanaan ci loxo tubaab minute, xàmmee ko. Man Alaaji Maalik, sama jëmm ji rus naa muy fanaan ci loxo tubaab minute, ndax ku ma laal jàmbur ngay amal affaire. Wasalaam, maa ngi tàggatoo. Tubaab bi wax, mu ne ko gestul. Tubaab bi gestu, mu ne ko xoolal ci géej gi. Tubaab bi ubbi fenêtre bi, xool ci géeju Ndar, gis jëmmu boppam ji, tubaab yi di ko jën yi di ko séddoo. Mu xool boppam lambu muy moom, mu xool ci géej gi, gis jën yi di ko séddoo. Mu ne comment? Maam Xalifa ne maay tontu inda uhu kaana yabdi.